Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wajcal kalaamiya rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nu bokkal Yàlla subhaanahu wa taala, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ak kontante di leen présenté émission bi di Al Ihsan, ñu koy amal ci ay bés yu nekk ci seen chaîne YouTube Presse Vision. Di ñaan suñu borom defal ñu ci saatu daaray ni, ñaan suñu borom site bi Yàlla defal leen ci ñu am ci lu kawe seen njort. Kon ci suñu bind bu njëkk dañ koy tàmbalee ci koor ak ngëneeli koor, ndax xam ngeen ni koor farata la, te it benn la ci ponki islaam yi. Ndax ni ngeen xamee ponki islaam mooy buniyal islaamu ala xamsin: shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqaamu salaati wa itaai zakaati wa sawmu ramadan wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. Islaam juróomi ponk la am. Bi ci jiitu mooy dangay seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu bu dul Yàlla subhaanahu wa taala, di seede ni Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la, di jaamam, di ndawam, di seede ni di saxal julli, mooy weeru koor ak aji Màkka ak natt azaka. Kon ni ko Alxuraan waxe rek, baxda audu billahi min alsheytaan arrajim: yaa ayuha alladina aamanuu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ayyaaman macduudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar, wa ala alladina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawwaca xayran fahuwa xayrun lah, wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taclamuun. Sadaqa Allahu alazim. Suñu boroom nee na ci Alxuraan: maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ñi leen jiitu woon. Na ngeen xam ni nag koor ay bis la yu lemu, mooy 29. Waaye bu ngeen gisul weer wi ndax lëndëm lëndëmu asamaan, ngeen mottali fanweer ya. Mu ni képp koo xam ni feebar nga, feebar nag mën naa ne ci fànn yu baree bari, wala kuy tukki, na lim li nga xam ni moom la manki, bu koor gi jàllee mu mottali loola. Kon Koor mu ngi war bépp jullit nekk mu kallaf, nekk ku mat ci am xel, kii la koor war. Kon bu dee ñi nga xam ni suñu boroom dina leen teg ngànt léeg-léeg ci wàllu soxna yi, ngànt dab na la, moo xam nga gis ay règle wala nga nekk koo xam ni dafa jóge ci wasin, kooka it na wàññi bis yi nga xam ni faat na ko, bu koor gi jàllee mu fay ko. Waaye nag bu dee ñi nga xam ni dem nañ ba am wéradi goo xam ni mayatun seen yaram mayatu leen ñu woor, ñu attan koor gi, lu demee ni ko koo xam ni dafa feebar maladie chronique, wala it mag moo xam ni jël na âge ba amatul kàttanu woor, ñooñu ñu ngi leen di digal ñuy leel miskin. Kon weeru koor weer la wu bari ngëneel, weer la woo xam ni aljuma gëne ci bis yi, ni xeetu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëne ci xeet yi, noonu la weeru koor gëne yeneen weer yu dul weeru koor. Weeru koor nag weeru ngëneel la, ni ñu koy waxe weeru bonis la. Weer la woo xam ni ñetti xaaj moo ci am. Bu njëkk bi yërmande la, suñu boroom daf ci yërëm jaam yi, muy 10 fan yu njëkk yi. Ñaareelu xaaj bi njéggal la. Ñetteelu xaaj bi di goreel nit ci sawara. Kon nañu ci profito ba am ngërëmal Yàlla, am njëggalal Yàlla, am saxaatu daaray ni. Kon loolu moo doonoon suñu tomb bu njëkk. Incha Allah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.